Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci bàyyi xel geeg ànd gi ak ñun waxtu wu nekk saa su nekk. Dellusiwaat nañ fii nga xam ne moom mooy kër Kenn Bëggul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, ci niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci waxtu wu nekk saa su nekk ci jàngoro yi ak sangat yi ak saa maanaam sangat yi ak listixaar yi ak yi nga xam ne moom mooy yu baree bari yi nga xam ne yàgg ngeen ñoo topp ñu ànd ko ak moom. Naka noonu tey jile laataa ngeen gis suñu jataay bii nga xam ne moom la ñu am tey, génne nañ léegi dugg ci àll bi def ko comme niñ ko daan defee, ànd ko Kenn Bëggul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Lan lañ defe woon ci àll bi, ñaata mbir lañ fa def, loolu lépp daan ci dikk ci biir waxtaan yi incha allah. Ci actualité yi naka noonu jaaro yi nga xam ne souvent dañ ciy dóor sénégalais ba sax am na ñoo xam dañ lay wax ni la sama jaaro jënde naa ko ay 300 000, ñi naan la 500 000. Jaaro yi lu mu doon ak guy gii ngeen di seen, guy gii lan moo fa nekk, lan lañ fa daaj, yan xeetu daaja fa nekk, yan cëri nit ñoo fa nekk, yooyu yëpp daan ci dikk incha allahu rabbi. Kenn Bëggul ba léegi mi ngi poste Thiaroye toujours comme ni ngeen ko xamee, ay numéro mi ngi noonu di affiché ci baaru écran bi, cas urgent yi mi ngi noonu di affiché ci kaw. Bu ngeen ñëwee rek ba sës ci miiru APH bi, ku ngeen laajte rek xale bi gën a tuuti mën na laa indi kër Kenn Bëggul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Kenn Bëggul, ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi lay seetaan.
Mbokk bi ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Jërëjëf Kenn Bëggul. Mais bala ñoo dugg nag ci waxtaan wi tey, li may njëkk a laaj mooy damaa gis tey nga tekk yu baree bare, jaaro yeeg yu bari gisuma ko, lu sabab lool?
Waaw, xam nga du benn mbir mooy doxal dara. Li dox rek ci loxo Yàlla suma borom la nekk. Parce que bëri na ñu may demandé pourquoi pas bu ma takkee jaaru yi wala sama chaîne yi rek mbooloo mi dañuy gën a yokk, nit ñi dañ may gën a uy. Ma xamal leen su ma neexee tekki lépp teg à côté te teewul nit ñi dinañ ma uy par A ou par B. Parce que ñaar moo leen ñor, muy dëgg ak njub ak yërmande, te yëpp ak ma dajale ci kàttanu Yàlla.
Yëpp ak ma dajale. Mu mel nii Kenn Bëgg. Beneen bi mooy dafa am lu may jaaxal ci souvent, du ma la ko ñàkk bañ a laaj. Émission yi nga xam dañ koy tourner, Kenn Bëggul mën nañ jóge fii fanaan ba bët set ba yeewu ay midi une heure duñ la dégg, ñu jékki-jékki ci mam même pas 15 secondes Kenn Bëggul woote ni dama bëgg a tourner émission. Lu tax loolu improviser? Pourquoi Kenn Bëggul di improviser?
Waaw, xam nga nee la sama mbir dépendre ci nit. Bi ñuy dem Jolof waxoon naa la ko.
Waaw.
Parce que prison yi la ñu waroon tourner ji. Da ngay tëdd guddi ñu ne la lan prison yi valable de. Dëkk sàngam sàngam moo valable. Noonu lay demee. En même temps wax naa la ko bi ñu tourné émission ci jàkka ji. Ne la pourtant yëguma sax ak ñoom de. Mais damay tëdd guddi xëy suba rek moom boo xëy suba programme bi tey du sa programme. Dama def sàngam ak sàngam sàngam. Noonu lay xëyee jot nangam ji vocal ci àdduna yi ci ay nit. Ñuy jooy ndax kenn du xam lu xew. Doo ñu may rek ñu defaat ñu benn émission te Yàlla tax. Soo waa damay toog bëgg a négligé jàmbaar dina ma fekkal diw ci lim la wax parce que kiy wax ak yow xol bu sincère la yor. Soo waa dama la woo ne la nan dem.
Muy lu am solo. Loolu da doon du ñàkk pour ñu leeral ko ndax moom wax dëgg Yàlla léegoo léeg day jékki-jékki rek woote ni ay ca émission te day fekk mu xaw a yéeme lool nag. Waaye comme niñ ko waxee rek, ñun ak Kenn Bëggul ay maanaam ñaari jëmm lañ yoo xam ni kenn mënu leen a tàqale, ba tax na lépp loo xam ne ci suñu jot la, ci suñu lépp rek dafay jàppandi pour moom. Kenn Bëggul nag tey bëgg nañoo waxtaan yu baree bari, waaye li ma gën a yéem ma bëgg ñu waxtaan ci mooy fii nga ñu yóbbu tey, nga xam ni man dugg naa fu nekk ci wàllu àll, mais lii ma tegal sama bët tey ci muy guy gi nga xam ne ay xeetu téere lañ fa fekk ak ay gàllaaj ak ay yax ñu daaj ko fa, man ëlëm na ma. Kenn Bëggul, lii lan la ak lu tax nit di ko def?
Waaw, xam nga sama mbokk sëriñ si laay wax. Parce que waxoon naa leen nan bàyyi xel ñaar. Mooy nit rek mooy gane àdduna. Yàlla may la ay loxo taataan la. Sang la ba nga set. Ndey làggalu la, bàyyi làggalu la. Nga juddu gane àdduna dem ba majeur. Yàlla jël xel jox la. Bàyyi la ak sa bopp. Yow boo choisir xawlu seytaan sa domaine bopp la. Choisir xawlu seytaan weesuwut ay nit ñoo xam ne waxuñu la, defuñu la, wala ay nit ñoo xam ne xëy xëy nañ tàkk nga xëy xëy na duñ fi tàkkati. Guy gi nga gis ni ñu fay daaj ay nit, ñii ay pont la leen daaj, ñu yor métitu ndigg yoo xam ne, métitu biir yoo xam ne mën nga def 1000 analyse kenn du gis dara.
Rajo bu ne ñu def ko.
Rajo bu ne nga def ko duñ gis dara. Ñii dañ leen ci daaj ci ay yax ngir suñ mbokk ñi nekk ci diaspora bi, ku ci génn du dellu si waat, ñu daj leen foofu. Mën ngaa génn 20 ans, 40 ans, foo làmb kayit ñu la du fii. Ñi réer seen mbokk àdduna ak alaaxira kenn du leen tegati bët, te ñi koy def ay nit lañ, te ñoom sëriñ si ñoo koy def. Moo tax maa ne leen woon lu la nit jar fay ci àdduna jaru ko.
Waaye question bi nag mooy ndax ñi ñi daaj fii ñëpp, ñi yor métti bopp bu dul dañ ci àdduna, ñi yàq seen avenir ba faw, ñi ñu tax ci seen sëy ba faw, ñi ñu tàqale seen diggante couple yi ba faw, ki koy dindi mooy kan?
Ki koy dindi mooy kan?
Waaw. Pourtant kenn bëggul bi koy dindi mooy affronter jël risque ci loolu de. Moo tax ma ne woon faj dafa laaj risque. Faj dafa am boog ay risque. Risque yi mooy boo amul yenn moyens yi ak yenn pouvoir yi, xamal sa bopp. Ndax wala fay wax ne ñax gu wow mën naa lekk ñax gu wow tooy, te ay du yem ci bopp borom. Waaye li nga gis ñu fiy daaj fii yëpp ay njabootu jàmbur lañ fay daaj. Ñi am na ne Baye Assane Mesere problème neexu leen, ñu ñaf leen foofu te duñ jógati. Ñi couple sangam sangam di dox arrangé wuñ leen, ñu tasara leen jën. Ñi yor entreprise muy dox wel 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 wel, ñu xëy xëy ne ko ràpp tëj. Ndax fii kuñ fi daaj bu la sooy bu doo jógati.
Waaw.
Ñaata na ci xëy tëdd fajar jógta leen, ñu yor métitu ndigg yi dul jeex, xëy sa yaram na nem bu fasu fekk yi ngeen daaj fii. Boo amul fooy sëf ci guy lan lay daaj. Mu tax bu lay duma lu ci ëpp duma wala kàddu lay ñefe ji rek. Nga nekk ba bultu bay fay dara du jàll.
Loolu jàll.
Moo tax may lancer message ñoom sëriñ ci koy def, nañ bàyyi xel bés al yow ma naxtimu, bés bi Yàlla di tëj sa làmmiñ bàyyi cër yi ne nga doon def ne wax leen. Soo baa da nga ne Baye Assane Mesere maa ko daajoon ci guy gi, maa jóob jee maa sàccoon dàllam ñëw daaj ko ci guy gi.
D'accord.
Weñu feer yi nga gis ci kaw guy gi muy tiim, ñan lañ fay daaj?
Ay doomu aadama.
Mbër bu jekk combat bu au dernier moment ñu changé doon carte gi.
D'accord.
Wala artiste bu war a woote Sorano wala feneen au dernier moment publicité bi yëpp jàll, nga xëy xëy woote doo gis kenn. Yaa waaw, mais tey lu xew fekk données yi changé nañ bu yàgg.
Mais loolu doy na war de.
Sëriñ bi lay ngemb xamul lu xew parce que moom nekku ci garantie avant tout. Ku mënul garantie sa bopp nooy garantie kenn? Mooy la ma la wax ne bu ñu demee ba tollu sëriñ bi faj di wuti ko ko ñaanal, données yi changé nañ quand même. Mooy Baye Assane Mesere ñëw di sàkku ci yow ñaan, lam doon xaar jotugu ko, yow yaay mujjee woowaat Baye Assane ne ko li nga ma santan kañ lañ ciy jubluwaay. Sëriñ bi woo malade bi nga ma doon sarte kañ lañ koy liggéey, parce que dépense lay wut.
Waaw, dëgg dëgg. Voilà, maanaam ñu jël lu dangereux mooy jël pont jam ko ci téere, jam ko ci lu dangereux. Guy dama daan dégg ci jamonoy daara ji dañu daan wax naan bàyyi leen guyub digg njolloor, bàyyi leen guyub guddi wala guyub timis, après timis bu timis maaseegul. Kon bu ñu jëlee lu toll ni téere daaj ko ci lu mel noonu ci jamono yooyu ci guy, ndax dafa am ay conséquences yu ci nekk ci guy ba tax ñu gaa yi taamu guy guy.
Kon néew naa leen guy kenn ëpp ko doole ci duma wala ñef.
Ah bon?
Ñaata wax naa la ponk ñu bëri ñu ngi leen daaj ci guy yi, waaye loolu nag li ciy soowee nit ki moo am importance, mooy du ñëpp la ñuy daaj ci guy. Non non, du ñëpp la ñuy daaj ci guy. Soo gisee xeetu samp yu mel ni ñu koy def samp, ou muy samp xar yi, ou muy samp nag yi, ou muy samp fas yi.
Waaw, loolu dinaa ci ñëw sax.
Lan mooy tax ki lay jël engagement pour yóbbu ci guy su demee moom boppam lay daaj. Moo tax di nga daaj xëy yow mi doon daaj xëy na kàddu dara du dox di sa mbir. Moo tax bi gën a nekk danger nekkut yow mi nekk ci biir kër sëriñ di liggéey, ñu sarte la gàllaaj ñu la demal nga daaj wala demal nga gasi suul te nekkut te yow teguluñ ci garantie. Risque gënu ko weesu.
D'accord. Kon mën nga dem di daaj nit ci guy, yëf yi këpp sa kaw.
Da lay jàpp sax, du ñëpp la ñuy daaj ci guy. Man ngay daaj dong wala ngay takk dara sa takk ndeer tiim ko mu capturé téye la. Mais bi ci am importance lépp mooy lu bon amut suivi. Moo tax xam-xam bu la mënul teral demal nga xool sa bopp. Waaw, parce que lu ne di nga ko yor mu teral la ci àdduna. Doole dana la teral waaye dafay jeex. Pouvoir mën na la teral waaye dafay jeex. Waaye xam-xam bu ànd ak barke ba ëllëg nga dugg ci bàmmeel mën na laa sowee. Di nga recevoir buur, di nga recevoir ku dul buur, te ku ñëw sa kanam lay sukkal.
Mais foofu dinaa ci profité tuuti ñi nga xam dañuy wax naan kenn bëggul féticheur la ci souvent yi ñu la gis nga koy def. Kon foofu di nga, parce que man su ma la déggee nii ngay waxee, kon tey su ma bëggoon a daaj ci Baye Assane ci guy gi ak lu ma la mën a fay, kon da ngay bañ. Xanaa doo liggéey, xanaa nekkul ni loolu mooy sa liggéey kenn. Naka la nit di ñëw jox la alalam ni la daajal ma fii Baye Assane nga bañ, ak ñi wax naan kenn bëggul féticheur la, kon lan ngay tontu ci loolu?
Yow ñaata yoon laa la envoyé vocalu nit mu détruire xaalis bu la takku, ñëw na ma kenn bëggul ñaanal ma ngir ma noppi, ngir kin détruire xaalis bu mu waxati.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko man su ma la ñaanalee pour xaalisu jàmbur nga teeku, man ak yow yëpp sàcc lañ.
Waaw.
Te képp kuy protéger ku jubadi yaa ngi moom yëpp da ngeen a jubadi. Mais ñaar dafa mat a xàmmee. Naa la faj boo koy def faaw nga maîtriser lu baax, maîtriser lu bon. Dafa am ñoo xam ne kenn du xeex ak ñoom ci lu weex, lu ñuul kukk ngay xeex ak ñoom. Mooy tey xoronom yi ngay gis ni tey ñu dem fa, rey leen gàtt bu xonq, rey leen xar bu xonq.
Waaw.
Lan lañ ciy jublu? Dafa am njabootu jàmbur yi fa tëdd te ñoo lu ñuul rek la ñuy dundee.
Mooy xas sunguf ren ak nangam ak sàngam.
Ok.
Mais il faut ñaar yi nit ñi mën a xàmmee ñaar. Lan mooy fitis? Mooy kuy jël kaamilu Alxuraan yóbbu ci gana ci toilette, wala kiy jër xaj rey ko sëgg ci deram di julli. Ñoom ñooy def neex Yàlla naqadi Yàlla. Mais toujours nga dégg kenn bëggul wax la ndam nekkul ci loxo kenn bëggul, ci loxo kan la nekk?
Ndoxo Yàlla.
Rabbul arshil azim. Kon asax na kullu sax fi an la tamliku shay'an. Kon loolu tu n'est pas question.
Ayca, kenn bëggul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ngeen mën a jokkoo ak moom ci numéro yi di affiché ci baaru écran bi, naka noonu cas urgent yi ci numéro boobu ngeen di gis ci kaw. Incha allah mooy ñi nga xam ni cas urgent la, cas yi nga xam ni mënta xaar. Kenn bi ñu jógee nag ci guy gi, da nga tudd léegi ni dafa am samp. Ñu jaar ci lii nga xam ne ay fas lañ bala ñoo ñëw ci xorondom yi. Fas yi dee nii, maanaam lan mooy rey fas yi dee nii ñuy gis, lan la?
Waaw, xam nga nee naa la faj ku koy def faaw nga am moyen. Moo tax ma ne leen kenn bëggul amul problème mu 100 millions, amul problème mu 200 millions. Ni ngay amee ay gétt samp fas lay amee ay gétt samp mbaam, samp nag ak xar ak béy naam nga sangam. Mais samp yi lu tax mu am importance? Nit ku ne am na vidéo fu ñu ko war a liggéeyal samp. Mais samp li lekk ka naan lañ koy defaral quand même.
Waaw.
Parce que li ngay transfert ci yaramu nit ki wurul wàcc ci terrain bi. Ci kaw mala bi direct la war a jëm. Mais bu kan mala bi attuna day disparaître, du fi taxaw.
Kon bu wàccoon ci nit kenn noonu la nit ki demee.
Non, du taxaw. Moo tax parfois yow mi faj sax di nga sang nit xëy suba doo jóg.
Ok.
Mais ci kaw samp yi ngay basé wu ak puissance yi ñu am mooy tax loolu liggéey ci 10 minutes du échappé ci kàttanu Yàlla. Parce que xar yi ñi ngi lekk seen àq, ñi ngi lekk waxtu ak heure, fas yi ñi ngi lekk waxtu ak heure di récupérer normal.
D'accord.
Mais soowee nit ki jar na ko quand même. Parce que lu Yàlla bind ci àdduna lu ci gën nit mu war a yilif lépp. Ñaata nit ñoo fi def analyse ñu ne leen gisuñu benn feebar.
Waaw, bari na.
Ñaata nit ñoo def ay opération gisuñu benn feebar. Ci 10 minutes laa leen sowee ñu dem. Billahi la si laa ilaaha illa huwa, ci barke Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Loolu nag nee la yërmande moo koy def, xol bu sell ak ñaar yu ko tegle, muy ndey ji musul ŋàbbu ndabul fay ak barke kilifa.
Muy lu am solo. Kon ba mi ngi noonu mbokk yi, yéen a ko gisandoo fa ñu jaar ci guy gi ak fas yi lépp rek, ak lu jàngoro tëtë, ku ñu daaj daaj, ku ñu naawtal naawtal, nee na ci 10 minute ngay ñëw ma yërëb la nga dem sa yoon. Loolu yéen ñi nga xam ne yéenay jokkoo ak moom, defe naa ni dara umpatu leen ci. Kenn bëggul bi ñu jógee foofu nag dañoo dox tuuti demaat ci xorondom yi ba tey, nga tuur fa ay gerteeg basi ak li nga xam ne moom mooy dugub. Lu waral loolu itamit xorondom yooyu nga xam ni këpp nga fa ay kilo yu baree baree bare?
Waaw, ñoom yooyu xam nga kenn sa morom bokk te morom li muy dundee. Dafa am xorondom yoo xam ne deret la ñu dundee ak yàpp. Moo tax booy rey gàtt yi ci suuf kenn du ko jox nit.
Gàtt yooyu dinaa ci ñëw sax ci kanam.
Mais ñoom xorondom yi dafa am yoo xam ne à part la ñu nekk, am yoo xam ne nag dugub la ñu dundee muy lu xonq. Tey àllarba la, bésu duma la, moo tax da ngay dem neexal leen. Am na bés ak waxtu bu ma fa ñëwaat garab ba fa sax ci kawam, lu ma ci liggéey ci ubbi du rate. Loo tëë même boo yoree place wala loo laal nit ñi ne non, soo koy laal faaw mbooloo uy si la, mënuñ ci dara ci kàttanu Yàlla.
Waaw, ndax maa ngi gis benn garab gu fa sax ci biir ci kaw janj ba fa xorom ya nekk, te romboon nañ ko ci benn àll bi ñuy dem Jolof.
Waaw, kooku njandamu xorondom la. Dafa am ñetti matières yu muy liggéey. Néew naa la bu dee cancer dong wala xol bu am feebar kenn ëpp ko ci doole. Moom njànd bi sax ci digg xorondom boobu noonu. Mais bii boo koy jënd gën nga koy jëndee ak ruuxu, mooy li ñuy waylee soow, li ñuy tëye soow.
Waaw waaw.
Mais waxtu ak heure la ak fan ngay def ruuxu ba pare avant tout. Soo ko xamul mënoo faj.
Ok.
Mais ñoom ñëpp a am àq ci biir faj, ku nekk da nga ko jox lim moom. Moo tax soo ma woowee téléphone jotuloo ma jërul mer, parce que du waxtu doy laay toog téye ci téléphone yi. Bu dee waxtu bu ma nit woowee téléphone jot ma, di leen bëgg doonay changé mu leen de.
Mais li ma jaaxal, am na xorondom yi ñu daan njëkk a dem, li nga fa daan yóbbu ci ay kilo dafay bari lool sax, mais bu ñu fa demaatee même pas ñaar ñetti fan doo fa fekk loolu. Ay nit a koy jël si wala xorondom yee koy jël wala loolu ba tey daf ma jaaxal.
Millier xorondom boo dem jinne yaa ngi fa dëkk. Millier xorondom boo dem jinne yi ña ngi fa dëkk. Moo tax yow miy faj gàtt yi ngay tuur pour def leen sarax, deret bi foofu la war a delluwaat.
D'accord d'accord.
Mais ñoom xorondom yi nag mooy li ma la wax sànq, dafa am lu ñuy dundee luñ moom ak luñ moomul. Mais tuur gi nga koy tuur dafa am waxtu ak heure boo xam boo fi dellu siwaatee xam ma leen ki fi leen defoon teraanga ji dellu siwaat na, fay leen ma sama bor, ndax waxtu sàngam sàngam ñëwoon naa fi, tey nag lii laa bëgg.
D'accord.
Ñu ne teraloon nga ñu, kon nag defal fii ñu def lii.
Ñu Mu def.
Defal ma def.
Bañ ñee diis nag ci côté bi encore dañoo àndaat ak yow ci gàtt yi ñu gis nga koy rendi. Kenn nga jël ay gàtt moo xam bëy la ak xar, nga dem ba ci àll bi encore rendi ko ci kaw jaay. Loolu itamit lan la?
Waa dafa am kaaraange yoo xam ne wala xam nga gis nga ci kaw guy gi ñu am ñoo xam ne yax lañ leen daaj.
Waaw.
Daaju leen ay pont de.
Yax la waaw.
Ay yax lañ leen daaj. Mais ban façon yax la? Wallahu ahlam. Te yi ci ëpp buñ koy daaj ñett ñaar ñi lañ jël seen yax pour daanje leen ko. Yaxu xaj u yaxu muus u yaxu tan. Parce que tañ secret mooy jëpp jàng jëpp jëng. Moo tax famsu fii mën a kayba wa kullu min rizqi. Moo tax lu nit mën a xeeñ foo mën a taxaw lu ko mën a xeeñ mu mën ko xam. Mais lan fay daaj nag yax la. Son sooy ñef dindiwaat loolu faaw nga reywaat gàtt. Jël ci yàpp xar bi suuf gi, jël yàpp béy bi suuf gi. Am na waxtu bés booy dem jëlee ji garab bi. Lu liggéey bi të të lu mu diis diis ci 10 minutes ma seppi ko ci kàttanu Yàlla. Te su ma ko seppi du ma yëg sax naa seppi naa ko. Bal du tàkk sagar du xeeñ. Moo tax man la faj faaw nga am loo maîtriser. Waaye bu la koy jàngalee wala big jàngal la, su la neexee nga toog sa ruq di saboté ñuy rey gàtt. Waaye ku ne xam nga ki man sa baay daa fekk sa baay la gën a rek. Moo tax xoolal sa mbokk yi ngay tourné émission ko ku ñëw benn du ñëwaat. Laaj leen lu leen tee war nga wax ma fi ñu nekk bokk. Man gën naa leen gis sa télé bi safar.
Non, clients yi bari rek. Clients yi ñoo bari rek, dañoo amul.
Non gars yi neew naa la dañuy teggi natt pour mën a agsi.
Waa déedéet, waaye sëñ bi clients yi ñoo bari rek. Xam nga boo tourné benn émission mbooloo mi wuy si la, doo am jot pour tourner kenn.
Non dama ne la kenn ci ñoom ëpp ma mbooloo.
Waaw.
Mbooloo ana seen social yi. Kenn ci ñoom ëpp ma ay cas urgence. Te ko ci banque ma lebal la teranga. Neewoon naa la natt la ñuy teggi pour ñëw. Mais ku ñëw jëlal, mais ku ñëw du ñëwaat. Te bi ma dalee wax ba tey mi ngi bëgg commencé, koo ñëw ñëwaatut kontel nga xool ci kon.
Jàppoon ne sëriñ yi bi ñu defee émission mbooloo mee bëri ba tax mënuñoo ñëwaat.
Oh gars yi sama waay dépense lañ doon rek. Yàlla la tim bind ma bind la.
Waaw.
Ñaata nit la woon ne la dama gàmmoo gën a ñëw wala bés sàngam ñëw te awma lu ma yor. Tourné ma émission pour nit ñi ma gis leen. Ñaata nit la ko wax mais ku ñëm du ñëwaat. Parce que dañuy teggi natt profité ci.
Sëñ bi baal tooñ.
Non li may wax du deñ. Moo tax bépp jaaru buñ la jox ñaata nit la fi jox gàllaaj indi la fi gàllaaj nga yor ko.
Baal baal. D'accord.
Pourtant nit jox na la fi gàllaaj nga garde ko. Xam nga laaj nga ma ko démb mais tontu ma la ci.
Waaw.
Nga téye ko ñaari fan loolu laal ma boleke. Pourtant xam naa ko mais dama na pat di la xool rek. Bi ñu waree génn nga war a yéeg sama oto laa la wax ne soo tekkul gàllaaj bi doo yéeg sama oto. Parce que gàllaaj bi nangam sangam lañ ko sponsorisé, dafa am ngant, dafa jël virus. Yow mi ko tekk sax man nga ay du yem ci bopp borom. Kon da nga koy tekki mbaa nga xaar ma ba ñëw.
Aywa mi ngi noonu, kenn bëggul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy lañu kii, ñu ngi ci njeextalu waxtaan wi, mais du ñu dem ba bàyyi nag te laajuñ ci jaaro yi nga xam ne Sénégalais yi bari ñu ngi koy réclamer. Jaaro yi ku jóg ni jaaro yi li nga ciy sox, jaaro yooyu yow ma gisuma nga ciy liggéey, wala boog am na yoo ci yor waaye gisuma kenn di ko wane ci télé bi wala di wax ni da koy joxe. Lu tax ak jaaro yi ñuy wane, jaaro yi lan la?
Waaw xam nga gars yi bu njëkk ci sarax yi leen daan dóor. Yónnee ma ñaari xar ak yónnee ma nag ak yónnee ma xaalis. Mais bi ñu xamee ne seen défi bi ñu tegoon perte nañ ko. Mooy message bi kenn bëggul lancer nit ñi dégg nañ ko. Mooy bépp sëriñ bu leen laaj xaalis sarax bu leen ko envoyé. Ku ko leen ko envoyé du leen ko jox defal. Léegi jaaru yee des lépp ay fen la. Am na jaaru yu valable nag. Waaye mais looy publicité doxul. Mos ngaa ñëw man jaaru bi dafay jaay. Ñaata nit may envoyé vocal ci jaaru sangam du ma leen sax tontu. Parce que sangar yi may liggéey ñoo ëpp pouvoir jaaru. Parce que ci organes yi lañ jëm. Mais sarax yi doxut léegi ci jaaru yi lañ jëm.
Sarax yi doxul,
Non sarax lañ daan dóore, sarax yi doxutul léegi ci jaaru yi lañ jëm.
mais jaaro yi dégg naa jaaro yu garaaw la de.
Non am na yu valable. Man jaaru yi ma ci yor gis na tey takkuma leen. Su ma sekkee ñaar rek du ma xaajati ci àdduna bi ndax mbooloo may topp xale yi nit ñi. Te am na yoo xam ne maa ngi koy liggéey ci biir nangam ak sangam, da nga koy takk comme ni ngay takkee soxna. Kenn du ko laal di torox. Kum neex nga teg ndawal, kum naqadi nga teg ndawal. Te faaw nga nekk sang ci kanam nit ñi. Moo tax nan dem liggéey sàkku ci xam-xam te ñu bàyyi seen caaxaan yi ak fanaan ci gannaaw jongoma yi.
Ñu naan ci ginnaaw jóg
Ñu leen yaakaar dafay bari de, dañoo war a am fii am fële.
am fële. Ay ci mi ngi noonu mbokk yi, kenn bëggul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy la ñu am tey jilee, la ñu amaat comme ni ngeen ko baaxoo mii ne. Def naa bu ñu xësee présenté rek dégg naa du ngeen laaj ci fan la ñu nekk. Ay numéro mi ngi noonu di affiché ci baaru écran bi, muy cas urgent yi ak mooy ay numéro am. Kenn bëggul agsi nañu fi ñi nga xam ne fa la ñu yëkkatee jotaay bi, joxante di géej ba beneen yoon. Ñu bàyyi la nga tàggoog internet yi.
Waaw xam nga di leen jaajëfal rek di wax ne mbir moom boo ci nekkee ba amatoo ci ay malade, ay soppe rek nga ci am. Moo tax ñu leen jox yenn orientation yi ngir ban nit ñi di foyee seen xel yi. Ndax fajkat warul dëkk ci salon, fajkat warul dëkk ci marché.
Li ñu lay xaar mooy terrain bi wala ruqu malakaan yi. En même temps tey fi réew mi toll nag, ñëpp a soxla ndimbal. Bu dee garder nañ dara, nañ dimbale nit ñi, parce que ci loolu lañ lañu xaar. Nañ bàyyi saraxu jàmbur ñuy lekk. Képp kuy lekk àq mënoo ñaan lu Yàlla nangu. Nañ ma baal ci kàddu gi nag. Képp kuy lekk àq wala lu lewut, yow doo wér, doo ñaan lu Yàlla nangu, parce que virus nga jël. Loo moomu ne da nga koy génne. Kon xanaa tey bàkk tey ñaanal rek sama jàmbaar ji, sang la, gor la, garmi la, a Seex Seydi Mouhamadul Moustapha. Li mu dund ci àdduna doyut. Wala fay wax ne ragal péete dafay xañe mbërsëg, waaye mbugalu wala uchalliba ko fii ci sa naxale taxul ma dellu ginnaaw. Kon nag lu mu dund ci àdduna doyut. Yàlla na borom bi dundal ko junniy at yu ànd ak wér ak kattan. Wa ma salik alay bi hasisin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, jaajëfal nañ leen bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a toogoon yéen tamit di ñu bàyyi xel waxtu wu nekk saa su nekk. Am nañu mbégte bu baax a baax. Lii la ñu indi woon tey ji ak kenn bëggul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ci guy geek sarax yeeg ak xorondom yi ak li nga xam ne mooy gàtt yi. Ay numéro mi ngi noonu di affiché ci baaru écran bi. Gërëm bu baax a baax Abdou Top mi nga xam ne moo réalisé émission bi. Jaajëfal Baye Assane Mesere. Jox leen dig daje ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soo fay.